Góor jigéen moo wàññeeku. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko fan, mu ne ma nangaan. Nee nañ sax am na fa kër, kër gi ay caga ñoo fa nekk, mu luye leen.
Waa ji moom kër.
Moom.
Góor jigéen ñi.
Waaw, moom kër gi. Ma ne ko ah, mu ne ma ah, loolu de xam nga nit moom dafa foor. Nit ak lu mu mënta demee, nu mu mënta mel, dana am say mbokk yoo xam ne bon duñ la seetaan wala boog comme jóge nga fi ñàkk dinañ jéem ci yow dara.
Waaw.
Waaye sax mu ne ma nee nañ yóbbu nañ ko Touba. Waa ji de mu ne ma nee nañ yóbbu nañ ko Touba, mais ñu ne leen du fii.
Waaw.
Retourné. Ne yóbbu nañ ko armeel yi fële, armeel yi nekk camp de garde, gars yi bañ.
Waaw.
Ma ne waaw, ñooñu daal li ñuy mujj def rek dem def ko ci àll bi ñëw toog.
Maanaam néew bi lañ bëggoon a sa suul ci àll bi.
Waaw, lañ bëggoon suul. Ma ne leen ni ñu mujj def.
Waaw.
Ñu bëggee leen noppal, dem suul ko ci àll bi toog. Waaye loolu moom fekk nit ñi ñu ngi koy yëg, ñu nangu ñu denc leen.
Waaw.
Léegi si biir loolu man ay 21 heures.
Kañ démb?
Démb.
Mooy samedi bi.
Waaw, démb samedi.
Waaw.
Comme man démb si ay 3 heures laa yëg loolu. Ay 21 heures ma dem.
Samedi nga koy ay 3 heures.
Waaw.
Mais moom kañ la gaañu?
Waa ji exact li ñu wax si li ma dégg. Dañu dégg ñu naan jeudi, ñi naan mardi.
Jeudi wala mardi la gaañu.
Waaw, man si li ma dégg.
Mais gaañuwul ci samedi bi daal.
Non, gaañu samedi bi.
Waaw.
Léegi si bi ma nee sama kër benn grand ma seeti ko mu tawat. Ma toog foofu ma gis jabaram jàpp alfayda. Mu déggee ja alfayda rek ma dégg ñu naan nit ñi ñu ngi ci armeel yi, si armeel Léona yi lañ ko denc. Nit ñaa ngi sulli. Ma ne ah grand bi xaaral ma dem jege comme.
Démb ay 21 heures daal.
Waaw, 21 heures comme ñun dañoo am foofu mbokk.
Waaw.
Dem xool bàmmeel yi ñu ko denc ak nan la daal.
Waaw.
Parce que man sama papa moo leen yor organisation pays armeel yi. Comme tey ji ah ma daal di ñëw, bi ma ñëwee buntu bële laa duggee, buntu bu ndaw bële.
Ndeysaan.
Ñëw dox, bi ma ñëwee ba gis soriwul suñu bàmmeel lool.
Waaw.
Ma taxaw taxaw may renseigné wu ba renseigné wu gis nit ñi ñuy sulli. Ci biir sulli bi li lay wan ne ñii li ñuy def xaw nañ koo ñeme.
Waaw.
Dafa am distance, dafa yéex. Yàggul dara am ñu jóge ci kër waa Ñaseen yi, waa Léona Ñaseen yi.
Waaw.
Ñëw daal di nax sëriñ bi mu ne ngeen génn armée ni may sapeur yi.
Waaw.
Ak service d'hygiène ñu ñëw, bu ñëwee buñ pompé ba pare, li ngeen def ngeen def ko, parce que kii bu ngeen ko sulee ku ne mën na see jëlee feebar. Nit ñi xaw a taxaw taxawaat, biñ taxawee diir nag wala ay 20 minutes.
Waaw.
Waaye gisuñ benn.
Gisuñ kenn. ku ndawal buur.
Waaw, gisuñ benn Kii waaw, mais newoon nañ nag ci waxi nit ñi ñu ne commandant ñëw na fi. Ñëw na fi génnaat dem.
Waaw.
Waxi nit ñi.
Waaw, commandant bi mu ñëwee fekk na fi nit ñi.
Waaw, mooy man boobu fekk ma fi.
Waaw, mu daal demaat.
Waaw, mu wax téléphone ñu ne génn demaat. Yàggul rek gars yi suli néew bi ko sulee nag ñu naan moom la, moom la. Léegi gars yi génn ko ci biti.
Moom nuñ xamee ni moom la?
Dañ ko nee nañ dafa amoon ab tatouage.
Ah.
Ñu ne daa amoon tatouage. Ba pare ñu ne watu, parce que waa ji nit ñi, maanaam mu ngi woon si réseaux sociaux yi.
Waaw.
Nit ñi ñu doon gis kanam yi, ñu bëri tamit xam nañ ko.
Waaw.
Waaw, parce que waaw, waa ji Kaolack daal ni ñu waxee ku siiwoon la.
moom ku siiwoon la fii Kaolack daal.
Gars yi génne, bi ko gars yi génne nag, gars yi ñu naan ut leen tarab. Ñu naan bu leen ko taal fii, ñu ngeen ko yóbbu, ñu naan ut leen buret. Mais si biir loolu.
Waaw.
Comme yooyu yëpp amul. Noonu la gars yi jëlee ñax yi rek.
Waaw.
Fekk comme dañoo béy ni armeel yi.
Waaw.
Ñax yi teg ci kawam, mais dafa tooy. Buñ taalee.
Waaw.
Da ngay gis mu fayaat.
Waaw.
Buñ taalee da ngay gis mu fayaat. Ñu naan essence yàggul rek. Essence ñëwee taal nañ sax, mais da ngay gis. Buñ taalee ni comme nit ñi dañoo ëppal, dañuy jël ñax mi sànniwaat ko ci kaw essence bi rek mu fay.
Mu fayaat.
Donc nit ñi mujj jël kii ni ñu koy waxee indi ay pono.
Waaw.
Lu doy waar daal. Kenn mënu la wax.
Ay pneu lañ teg ci kawam.
Kenn mënu la wax. Mais xam nga tamit yu mel noonu takkoo masque.
Waaw.
Yow yaa ngi taxaw si biir nit ñi. Mel noonu. Takkee. Takkul masque. Booy bëri ñu ngi jëloon ay kii saañ ko seen bakkan yi. Ñuy takk seen mbubu.
Moom biñ koy génne ci bàmmeel bi, commencé woon naa yàqu wala bañ dañoo ñëw fekk ko nañ ko suulee woon, wala dañ ko utal bàmmeelu boppam, wala nuñ ñëwee ba xamee bàmmeelam?
Non, waa ji si Bàmmeeli boppam, bàmmeel bi ko kii, bàmmeeli jàmbur.
Ci kaw bàmmeelu jàmbur lañ ko suuloon.
Ba pare suulin bi.
Waaw.
Suulin bi. Comme nit ñi dañoo amoon, dafa amoon distance, da nga dégg wax ji.
Waaw.
Mais si waxin bi, si waxin yi, suulin bi baaxul.
Maanaam suulin bi baaxul.
Waaw, suulin bi baaxul.
Moom est-ce que jotoon nañ jël nañ seen temps suul ko comme ni ñuy suulee jullit?
Non, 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 loolu amu ci. Parce que bi gars yi commencé gis rek, loxo bi dafa génn.
Bi ñu waxee rek loxo bi daa génn.
Loxo dafa génn. Ci les gars yi naan xool leen ndax moom la. Maa ngi dégg ñu naan xool leen ndax moom la wala du moom. Mais bi mu génnee ba génn rek.
Waaw.
Dégg ñu naan Moom la, moom la, kii la, mu ngi nii.
moom la.
Lu doy waar daal.
Lu doy waar.
Doy waar.
Mais moom est-ce que xamoon nañ ay mbokkam, fu mu dëkk, nu mu tudd?
Non, maa ngi dégg ñu naan Cheikh.
Cheikh.
Waaw, Cheikh laa dégg ñu ne noonu la tudd.
Mais fu mu dëkk ak ay mbokkam, wala gisoo leen ay mbokkam, wala xamoo leen ñi ko fi suul ak yooyu?
Non, ci biir gars yi xamuñ ko suul. Ba léegi mënuñ la wax ne ñii ñoo ko suul.
Waaw, mais.
Mais.
Waaw.
Dégg naa si rumeur ñu ne benn mécanicien bu fi jaar dem wàcc.
Waaw.
Kooku, bi affaire yi rumeur bi dawee, kooku moo ne ñii man jaar naa fi, gis leen ñuy wàcc. Man sax maa leen jàppale ñu koy wàcce. Rumeur dégg naa loolu.
Waaw.
Bon, nee nañ mécanicien bi sax nee na ñi ko fi indi.
Waaw.
Nee na ambulance.
Ambulance moo ko fi indi.
Waaw, nee na waa ji mu naan jox leen ma sama jaag.
Sama jaag.
Sama jaag, waaw. Naa kooku ñàkkut tamit. Da dem daw.
Waaw.
Tey li ñu jaaxal mooy ban ambulance moo ko war a indi.
Ban ambulance? Mais gardien bi nga xamante moom moo war a garder kii bi, ak ban heure lañ ko fi suul, ak bañ koy suul, waa koñ bi lan moo tee ñu gis leen, wala nu mu demee noonu, wala fu ñu ko jaarale?
Fii dafa wéet.
Waaw.
Fii bu timis xasee jot.
Waaw.
Mais fii liggéeyukaay la.
Waaw.
Mais fii 6 heures et quelques, 7 heures, ñii dañu wàcc. Bàyyi gardien yi ñaar ñële.
Waaw.
Kenn ki sax maa ngi koy nuyu. Parce que maanaam dafa xamante woon ak sama papa.
Waaw.
Beneen paa bi moom it bëtam gisatul. Moom it kóllëre woon sama papa. Waaw, maanaam ñooñu.
Waaw.
Dañuy wàcc.
Waaw.
Moom si yenn heure yi jotee.
Waaw.
Waa timis. Duñ xëyee nag fi la ñu ne.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee pour rob, joxe certificat de décès. Bon, dugg rob. Waaw, mais ñoom dañuy wàcc.
Gardien yi dañuy wàcc tëj almeer.
Waaw, tëj. Parce que paa bi moo fa njëkkoon ne, ancien paa bi ba di neexatul, mais day xëy ñëw.
Mais biñ koy rob fekk na gardien bi dem na.
Fekk na gardien yi new.
Mais xamoo ay mbokkam, maanaam mbokkam yi fu ñu féete wala moom fu mu dëkkee woon?
Waa ji de fi may dégg ne sax fa la ne ci nangaan.
Waaw.
Mënuma la wax sax fii la. Xaw ma fa. Xam naa nag nangaan.
Nangaan fii ci Kaolack la dëkk.
Waaw, nangaan ci Kaolack la. Ñu ne benn koñ bi ñuy wax ñetti pono.
Waaw.
Ñetti pono.
Man damay dégg ñu naan borom alal la woon, daa amoon ñeneen i moroomu góor jigéenam yoo xamante ne ci këram la nekkoon.
Dégg naa ñu ne da dem laaj teg ay teg.
Ay teg mooy?
Teg yi, teg yi.
Cotisé.
Waaw, cotisé.
Waaw.
Di dem wër di laaj ay teg. Dégg naa ko.
Bu laajtee cotisé yi, nu muy doyee cotisation yi?
Non, xaw ma est-ce que newul ne gars yi comme teg yi ñuy teg nii rek, ku niñ toogee quelque temps am ku teggeeg yooyu.
Ah, comme natt yeeg yooyu noonu.
Comme natt yeeg yooyu. Comme natt yeeg yooyu. Waaw, dégg naa ñu ne da dem laaj ay teg.
Mais dañ ni ma dafa am kër goo xamante ni moom moo ko moomoon.
Waaw, loolu tamit dégg naa ko, ñu ne luyee fa ay caga.
Moom ci jëm boppam mu luwee ay caga, luwee ay góor jigéen ci biir këram.
Est-ce que foofu amoon na ay góor jigéen? Est-ce que nekkul ne xëy na moom moo dem dund si yooyu? Mais waa ju xees la. Waa ju xam la wonee photo.
Waaw.
Waa ju xees la. Ba pare nee nañ xeesal.
Day xeesal.
Waaw, di xees ba pare di xeesal.
Mais waa Kaolack.
Dégg ñu naan bambara la ak. Waaw.
Mais bi ñu yëgee jëf ju mel noonu mu koy def ci biir dëkk bi, lan moo tee ñu génne ko dëkk bi wala ñu boole ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo saytu doxalinu dëkk beeg yu mel noonu?
Est-ce que gars yi, est-ce que ñeme nañ loolu? Gars yi boo déggee ñu naan góor jigéen ñi dañoo am Doole yooyu, xam nga nit ñi moom yenn saa yi dañuy toppatoo seen affaire rek.
Dañoo am doole. Mais buñ nee Kaolack, dañuy xam ni Kaolack dëkku maam Baay la, dañuy xam ni Kaolack dëkku diine la, dëkku lislaam la, rawatina almeer yi nga xamante ni fii lañ ko bëggoon a denc.
Armeel yi de, yaakaar naa bokk na ci armeel yi gën a mag ci Kaolack tey.
Almeer bi bokk na ci almeer yi gën a mag.
Mag ci Kaolack. Armeel maam Alaaji Abdoulaye. Nee nañ moo ko rëdd. Képp kuñ fi rob, te yaram araamal na safara.
Ndeysaan.
Waaw, ñu denc fi ay soxnaam yu bëri. Denc fi ay doomam. Denc fi ay soxnaay doomam.
Ndeysaan.
Waaw, denc fi ay kilifa yu mag ci Kaolack, denc fi waa kër maam Abdoul Hamid Kane, seeni doom. Waaw, mën naa wax ne daal mooy armeel yi yu gën a mag ci Kaolack. Te armeel yi tey jii am fi place sax yombut.
Maanaam fees na daal.
Waaw, fees na. Tey jii ñi fi mën di denc dëgg mooy ñi nga xam ne dañ fi am bàmmeel yu mag. Boo dencee balaa ngaa dencaat, Yàlla xam nga ñëwaat denc côté bële.
Mais man li ma jaaxal mooy xale yi nan lañ def ba yëg denc bi, nan lañ def ba xam ne góor jigéen lañ fi denc, nan lañ def ba xam loolu?
Non, rumeur bi moom Alfayda. Rumeur bi dafa daw.
Mooy Waaw.
si rajo bi. Fu ne la nit ñi jóge, fu ne la nit ñi jóge.
Mais yow yëg nga ko ci bëccëg yow?
Man waaw, ay 3 heures. Mu sama benn grand bu yor taxi bi di luwe vélo. Wax ma ko. Toog nii rek mu wax ma ko. Ah, loolu doy na waar. Mu ne ma boobu tamit da koy am na ñu bëri yëg nañ ko. Mais man bi ma génnee foofu yàggul. Bon, toog ma toog même atelier bi ma ko waxee. Naan foofu ataaya ba ay vers 19 heures et quelque. Ma ne Malick, xaaral daal ma dem, parce que man sama grand bi sama xel mu ngi ci moom. Comme yor ma weccet daal ma dem seeti ko rek mu gis ma. Nee na moom bu ma gisee day wér, maanaam ku tawat.
Waaw.
Mu ne bu ma la gisee damay am wér. Ma ne xaaral ma dem fa rek doxantu. Daa jaar si benn téyeer jox ko lii ma sol, ne ko suba dañu béy armeel yi, taayal ma ko waaye. Daal di jàll. Foofu nag ma toog diir ba ma fa bëggoon toog sax toogu ma ko. Mais bi ma déggee affaire yi rek, wax dëgg suñu bàyyi doonoon kilifa bu ñu ràññee si béyu armeel yi.
Waaw.
Doon ku ñu ràññee si armeel yi. Wax dëgg ma ne xaaral daal ma dem jege ji xool. Waaw, lu moo ma ci wonale, Yàlla def ma fekkee ko.
Mais moom daal amoo leen benn mbokkam boo xam ne xam ngeen ko, wala kenn ku ko jege koo xam ne xam ngeen ko mu
Li ma fa gis daal si biir nit ñi, si biir nit ñi, gars yi ne dañ koy taal, benn waaye mu naan bu leen ko taal. Mais bu ko nit ñi yuuxoo attaqué ko, dafa rocceeku ci biir nit ñi dem.
Dem.
Waaw, sol ni benn t-shirt bu bleu.
Mais njorto nga ni mbokkam lay war a doon wala jege ñaare?
Ne maanaam comme noonu ni mu dem réagiré, ni ma gisee mu réagiré, bu leen ko taal, waxuma tout près, maa ngi dégg. Ni ma ko déggee ak bi gars yi réagiré, ni mu génnee nit ñi. Waaw, foofu daal ma xaw a am yaakaar ne xëy na.
Ana lan mooy taxawaayu autorité, maanaam préfet? Déggoon naa ni dafa ñëw ci kanam, préfet bi, sous préfet bi, wala lan moo nekkoon seen taxawaay ci bi mbir mi amee?
Waaw, bu nit ñi amee, mbir mi amee, comme ni nga koy waxee rek, dañ bi ñëwee ne sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Ngeen xaar.
Waaw.
Sapeur ñëw, service d'hygiène ñëw, ñu def li seen liggéey, après ngeen soog a def li ngeen di def. Boobu dal am na.
Waaw.
Ñi xaw nañoo dal. Xëy na bu réaction amoon si soit sapeur ak service d'hygiène ak soit police wala sëriñ si.
Waaw. Waaw.
Waaw, xëy na mbir mi jàppoon naa ne du war a mën a àgg fii daal.
Waaw.
Wala du demee nii quoi.
Waaw.
Si sama gis-gis. Parce que bi ñuy wax loolu maa ngi taxaw, te bi ñu waxee am na diir.
Waaw.
Ba pare ak génne ko ci biir armeel yi. Diir bu mu def, jàpp nañ ne daal bu autorité amuñu woon.
Waaw.
Wala koo xam ne da nga wax nit ñi dégg la. Comme sëriñ seeg yooyu.
Waaw.
Ah waaw, yaakaar naa ne ni kon Waaw, dina Dana gën a oyofee nii daal.
Dina demee nii. Mais daal biñ ko taalee dafa tàkk ba jeex, sapeur bi mu ñëwee.
Ma ne la sapeur est-ce que ñëw na fi? Parce que man biñ ko taalee ba taal pono yi.
Service d'hygiène bi mu ñëwee sànq.
Waaw, service d'hygiène yooyu bi ñu xëyee suba nii. Loolu démb si guddi la. Xëyee suba nii, comme liggéey armeel yi la, police bi mu ñëwee dafa baare fii. Baare fii, gars yi liggéey settali armeel yi, bëyoon nañ ko sax. Mais settali la rek, ñu ñëw ñu def comme nañ daan def, wàcce ay kaamil. Buñ paree ci la gars yi ñëw, autorité yi ci service d'hygiène ñëw. Sapeur ñu tas, mel ni am na yu ñu génnee def ko ci ay mbuus, xëy na xam naa ay matières yu ñu gis la. Mais demeewul noonu. Waaw, après ñu daal di tasaare pompe. Buñ pompé ba pare rek, police moom buñ pompé ba pare rek. Moom Dañoo désespéré wu ñoom ñoom ñu dem.
Police daa dem.
Ñun comme gis nga bëy amee liggéey bi jeex na. Ñu fekk sax ñu nekk ci yoon yi retourné. Parce que fi may demee di ziare paa yi. Parce que ñoom si nga ma si laa leen gisee ngeen dugg. Parce que yow bi ngay yegg si, yow bi ngay yegg si ngay taxaw fi ak ñaari paa yi ngeen ni ko taxawal nii di wax. Maa ngi toog ne la.
Ah, dëgg la.
Maa ngi toog ne la di leen seen.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf.